Salaamaaleykum mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, seen mbokk Ndeye Khady mooy ñëw di leen nuyuwaat, di leen ziyaar bu baax. Ah, di leen wax nag tey jii noonu dama leen indil benn plat bu simple lu ñuy wax hamburguesa. Daanaka sama façon laa koy defee, di ko yekkal sama xale yi nag, sama doom yu baax ya, macha Allah, ca Saragossa ak ñoom ci doomu Mariama yeeg yëpp, macha Allah, ak doomu Jeynabe yi, ñoom lay defaral hamburguesa. Xam nga xale moom dafa bëgg hamburguesa, te man hamburguesa ñu bari dañ koy defar ci benn façon mburu, mais man bu ma leen wanee samay ingrédients dama changé mburu bi ma koy defee. Bu ko defee kon hamburguesa bi comme sama façon bopp la daal. Dégg nga Jeynaba, maa ngi lay nuyu ci Ferlanda ak sama xale yi. Mi ngoog di leen wan benn hamburguesa bu nga xam ne dafay neex xale yi bu baax. Tey moom xale yi rek laa dikkal nag tey ci waañ bi, macha Allah. Léegi comme ni ma leen ko waxee, hamburguesa bi ku nekk xam na ko ci genre mburu bu rond boobu noonu day am pepp pepp yi ko, mais man tey dama ñëw bii nag laa koy faral a defee sama kër souvent, mooy mburu bi nga xamante ni si mburu bocadillo la. Voilà, boo ci defee yëpp mu kii bii nii mooy gën a des fois xale bi sax du ko mën a jeexal, macha Allah, parce que day riche daal, ndax mburu bi ci boppam dafa riche ba pare, macha Allah. Di leen nuyu nag mbokk yi yéen ñëpp, di leen ziyaar, macha Allah, di kontaan ci yéen, ah, di gën a encourager mbokk yi ci abonnement yi. Abonnement yi mooy cloche toodo bi, boo bësee rek da ngay abonné, comme ça vidéo bu ma dugal rek ñoom waa YouTube dañ la koy envoyé direct, day noppale pour yow ba pare mooy doxal liggéey bi presque daal. Voilà, bu ko defee ñu ciy bàyyi xel bu baax ak like yi, macha Allah, xeebu ma ki xaaruma dara parce que sama xale yi ñu ngi like bu baax a baax, tabarakallah. Commentaire yi démb dégg naa Mariama, macha Allah, ñoom Hawa, ñoom Sumaya, macha Allah, tabarakallah, yal na Yàlla barkeel leen. Waaw, léegi comme xale yi laay ñëwal tey nag, tey moom hamburguesa rek bu nga xamante ni sama façon bopp laa koy defee, façon Ndeye Khady. So am naa fii sama yàpp bu nga xam ne dëbb nañ ko ba mu nooy, yaa ngi dégg, mooy carne picada. Waaw, boo demee si naar bi rek dëgg daggulu sa yàpp fi nga ko bëggee, yàpp bu nooy nga daal di koy kii. Man moom laa gën a wóolu dem di jënd hamburguesa bu nga xamante ni que si dañ ko defar ba pare teg ko, yow xamoo liñ ko defaree. Man bii may defar nii sama manière bopp la. Ba pare li may wax toujours rek, man sama waañ li may xeex mooy sama doom naa xam li ma koy jox muy lekk lan la. Voilà, sama biir wala biiru xale bi ma yor li ma ci dugal man dinaa xam lan la. So kon am nañ suñu yàpp, am suñu mburu bii nga xamante ni si moom moo gën a dëgër mburu boobu noonu, am suñu tomate. Ku ne xam ne ne hamburguesa day am tomate bu fraîche comme genre bi, am suñu kii lechuga bi nga xamante ni que si salade bu nooy bi la, man bii laa ci gën a taamu. Am suñu ketchup. Voilà, ñi nga xam ne dañu bëgg kaani ñu def bu am bi kaani, ñi bëggul bu am bi kaani ñu def bu suave bi. Voilà, am nañ suñu aceite de oliva. Man bu may defar hamburguesa du ma ko defaree dawlin, huile d'olive laa koy defaree. Am nañ fii suñu persil, waaw, dañ koy dagg ba mu mat def ko ci biir. Am suñu fromage, voilà, fromage kii bi nii, waaw, am suñu salt, waxoon naa ko léegi, ak mayonnaise bi. Ak salade bi day am tuuti soble parce que am na ñu nga xam ne bëgg nañ soble ci hamburguesa, am na ñu nga xam ne bëgguñu ci soble. Léegi nag moo koy mélanger, sama mélange bopp moom laa leen di wax. Léegi am nañ tuuti mburu, xam nga lii mburu bu wow normal, xam nga kër yëpp day am mburu bu fanaan, mburu bu wow te du yàqu. Léegi pour nga économiser mburu boobu noonu bañ ko tuur, parce que ñun comme ay jullit dañ bëgguñu di tuur ñam, mburu bi nii boo ko jëlee nga congelé ko, bu fanaanee nga xam ne xale yi dootuñu lekk fii mburu bu fanaan, nga jël ko congelé ko. Souvent booy defar wala nga weer ko mu wow boo ci def rek. Souvent booy defar hamburguesa nii da ciy demaale mooy mburu boo te benn affaire la ci ndax day nooyal yàpp bi. Am naa fii sama xorom, am sama épices yi ma dajale nga xam ne du jóg ci sama waañ nag, mooy sama bouillon, waaw, ak sama kamuun, tuuti korkom bii pa korkom bi tuuti lay doon du bëri, ak tuuti kaani bu sew ak kaani bu xonq bi ni muy filfil ahmar ak kamuun, waaw, ak bouillon bi ak korkom bi. Am naa fii sama laurier, ñaari laurier yu nga xam ne moom nu nga ko falta du falta ci sama waañ parce que dama ko bëgg te garab la ci xale yi. Yaa ngi dégg. Am naa fi samay garli, mooy ay laaj, ñetti doomu laaj. Léegi ci moom laay njëkkee ak laaj ak kii bi nii, laurier bi. Léegi laurier bi Ni nga koy def rek, dagg ko dagg yu sew, boole ko kii bi, boole ko persil bi. Boo ko defee nii rek, boo dikkee da ngay am sa laurier bu sew ruuj. Gis nga mun ngay dagg rek, xet gi commencé tëb moom. Waaw, te bëri na luñ ci wax daal, garab la. Man li muy faltaa ci sama waañ bëriwul, macha Allah. Léegi boo ko defee nii rek, dagg ko ba mu sew, xam nga dangay daggaat léegi ci kaw, dana fekk moom comme sewoon na, parce que day xaw a dëgër léegi. Normalement dafa war a sew bu baax a baax a baax a baax, parce que day jaxasoo ci biir yàpp kii bi, day jaxasoo ci biir yàpp bi ñu dëbb ba pare. Macha Allah. Léegi bu ma defee ne am na ay bant yu nga xam ne moo nekkoon ci digg bi, pour mu bañ a dëgëral di sonal xale yeeg yooyu, bant yi damay essayer di ko dindiwaale. Boo ko defee ba mu nooy rek, mën nga leen nax ba ñu lekkaale laurier bi te ñoom duñ ko xam. Voilà, boo bëggee xale lekk dara te du xam ne que léegi bant bii nga xam ne moo nekk ci digg dama koy dindi. Sama garlic bi tam ma def ko nii. Voilà, kii ko def koy dagg yu sew rek. Boo ko mënee dëbb tam baax na, mais man bii laa jekku tey. Nga jëlaat beneen bi, defar ko ba mu egg, jël sa temps ndànk rek. Hamburger sal lu yomb la. Ba pare xale yi boo koy togg, macha Allah, ñoom feet lay doon pour ñoom, parce que voilà, jot dafa waroon am nga leen di yóbbu ay kii, te boo demee la nga fay gasaar ci xaalis, macha Allah, mën nga ko defar fii sa kër mu gën a sakkan, ba pare gën a sell nag. Waaw, ndax la ngay jënd ñu jaay la ko, xamoo nuñ ko saafe, xamoo ban diw lañ ko saafe, affaire yooyu xam nga yooyu yëpp da ciy joué. Waaye moo tax ay hamburger sax di ko jënd ci kii, ci fast food yeeg yooyu, dëgg la na xeebuma, xeexuma business su jàmbur, mais man naturellement dama bëgg daal li may lekk wala li may jox sama doom, man ma xam lu mu doon. Léegi suñu persil bii nii dañ ciy jël, macha Allah, tabaarakallah, xaw a dindi tuuti bant yi rek, parce que comme kii la, xob yi rek lañ soxla tey. Comme hamburger la, xob yi rek lañ soxla. Boo ko defee nii, wàññi bant yi, macha Allah. Mbokk yi, ziyaar leen bu baax a baax rek, di gën a kontaan ci yéen. Léegi nii rek nga koy defee. Boo ko jaaralaatee ci kaw, da ngay gis ni da ngay daggee waat, daggaale waat laaj bi. Am na noo koy miine def ko lu moom la ñuy wax ci arab maxrata. Maxrata mooy fexe noo ko daggee nii ba mu sew rek. Tàmm la rek nag. Am na spécial ay paaka yu koy def. Paaka bi ci boppam maxrata la tudd. Paaka bu nga xam ne boo ko yoroon tey ji, boo defee nii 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 ñaar rek, day daal di mokk rumbax. Moom la ñuy kiiwee nii, mais man fan yi dama ko ñàkk. Moom la ñuy wax sikkin maxrata. Waa, ci tendaanaar yëpp am na fa. Waaw, bu ko defee nii rek ngay fexe ba kii bi. Waaw, macha Allah, gis nga comme ni ma la ko waxee woon, boo jëlee persil bi nga dagg ko ci kaw laaj bi, da ngay gis ni laaj bi ak laurier bi dañoo commencé sew ruuj. Léegi nag nga sotti ko nii ci sa yàpp. Bu fekkee mën nga ko dëbb tamit ba tey moo gën. Voilà, mais boo ko mënee dagg nii, maxarata ko ba mu sew rek moo tane. Nga daal di jël sa salt, def ko nii, def ci kawam. Comme dama am tuuti bouillon, léegi sal bi danga koy waaj, danga koy yemale rek. Toujours sal moom yemale rek. Xorom bi kon dama jum. Voilà, léegi amoon nañ fii suñu sunguf yu naar yooyu ñu jaxase woon ba mu normal rek. Mooy sama bouillon korkom, kamoon, fëlfël ahmar ak fëlfël aswad. Waaw, parce que tam maa ngi doon fàtte sax fëlfël aswad. Macha Allah, fëlfël aswad bi moom mooy ñëw léegi fekk si loolu. Comme ku nekk nag yaa xam sa texture, nu mu la neexee rek. Voilà, moo xam mu bari mu wala mu néew. Ndeng nga boole ñetti sunguf yi nii ak sa bouillon bu jaar yoon, sotti ci kawam. Léegi daal di jël nag sa mburu bi teg ci kawam ba ci kanam nag ñu soog a jël benn nen, parce que lu li fekk ngay def, maa ngi tegoon samay bagage, mais fàtte woon naa ne am na benn affaire bu ma fàtte, muy benn nen da ciy demaale. Mais moom mën nga jàmm nii tuuti ba ci kanam.
Se puede sacar un huevo ahí. Se puede.
Mamá.
Waa léegi comme ni ma leen ko waxee nii da nga koy jàppe nag. Mburu boobu noonu ñu ci jaxase noonu, mburu bu nooy boobu noonu, toujours comme genre mburu yi rek. Léeg-léeg xale yi ndekki ba pare mu des wala dara, te comme la Yàlla xam doy na, léeg-léeg ñu ne mburu bi dafa sedd, affaire yooyu. Léegi bu ko sànni, danga koy congelé. Boo amul place boo congelé, nga wowal ko. Boo ko wowalee ba mu wow, mën na nekk leneen. Comme mën na dem ba nga dëbb ko tam ba mu nooy, nga ciy def poulet pané. Yooyu yëpp dana ñëw, ay poulet pané yooyu yëpp maa ngi ci yoon bi dinañ ko préparé. Li la ñuy wax hamburger saa bu nga xamante ni si yaa ko def ci sa kër. Di nga di fekk nag yeneen tendaanaar yi ñu mélanger ko seen bopp ba mu teg, mais daanaka nii rek lañ koy defaree. Waaw, mi ngi nii. Bu fekkente ni que si danga ko bëgg a, danga dëbb sa affaire yooyu ba mu mokk, nga def ko ci. Mën nga xam danga ko dëbb wala danga ko gratter comme ni ma ko defee lii, ma xarata ko. Léegi boo paree danga koy def rek ay boule, nu mu la gënalee nag, nu mu la jekkoo rek nga defee ko noonu ay boule nii nii. Man daal dama yaakaar ne boo jëndee sa yàpp nii defaral sa bopp, pour ci sama gis-gis moom moo gën a. Bu ko defee ni ay boule teg ko ba pare nag, soog a commencé nag defaral ko sa bopp tamaño bi nga bëgg. Macha Allah, mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax rek, di wax ni tey moom sama xale yi ñoo ma dugal ci waañ bi, macha Allah. Sama doom yooyu tubaarkàlla, macha Allah. Defaral leen hamburger saa bu nga xamante ni que si sama façon bopp laa koy defaree. Mi ngi nii, boo ko mariné ba mu saf rek. Am na ñu naan hamburger saa danga koy tay, ñii naan danga koy kii, mais man dama koy lakk ci orno rek. Boo amee sa këriñ wala sa grillade wala sa barbecue, moom moo gën a gaaw. Mais nag boo ko amul, mën nga jël sa grillade bi nii rek, sa four, taal sa four, yemale four bi ba mu yem rek, daal di ko ci def. Gis nga mu ngoog, xam nga mi ngi nii ba tey nag, macha Allah, tabarakallah. Soxna yi, gis nga rek sama hamburger bi ni ma ko defaree. Boo ko tojee ba mu mokk nii, nga jaxase say affaire bopp. Déjà danga naan jënd nga sa yàpp, fa nga jënd sa yàpp yow yaa ko xam, macha Allah. Dagg sa laaj, dagg sa soble, jël sa sunguf yooyu nag nga xam ne du faltaa mukk ci waañ bi, jaxaseel ko sa bopp, mélangeel ko sa bopp. Ah, macha Allah, daal di xam nag li ngay jox sa doom lu mu doon. Tabaarakallah, macha Allah. Léegi comme suñu hamburger saa bi kii mi ngi nii, li ma defaroon sax xam nga comme bëri na, dama mujj comme nii rek mën nga ko defar dugal ko ci mbuus. Léegi lii nga mën ko utiliser pour beneen jour, xam nga. Mën na ndekki xale, mën na njoganal ko, mën na reer. Yaa ngi dégg, hamburger saa bu nga xam ne yaa ko defaree sa biir kër moo gën a dal xel. Léegi ñu wax ci kii bi, ci suñu zeytu wazir bi ñu amoon, mooy zeytu zeytun bi, huile d'olive bi. Ngeen baal ma ci kàddu baatu naar yi dugg léeg-léeg. Mooy zeytul wazir bi ni moom ngay jël suñu poêle bi nga xam ne moom mooy dem ci four bi. Nee naa leen bi genre yi duma ci def pour éviter xale yi di lekk grasse, duma ci def dëwlin normal, kii laa ciy def huile d'olive. Boo ko defee ni ba mu egg, voilà, du nekk tamit lu nga xamante ni que si day tuuti, day xaw a sakkan tuuti rek pour léegi am en attendant may kii ne mën naa taal sama four, macha Allah, mu commencé di tàkk ndànk. Balaa ngay defar pare fekk mu kii, mu xaw a tàng tuuti, parce que taamu nañ ci mu tàng, macha Allah.
Mën nañ jegele nii pool bi nga xam ne mooy dugg ci four bi. Comme boo ko defee nii ba mu egg, tasaare ko ci boor yi yëpp ba mu laal plat bi yëpp, nga teg ko ci nii rek, nga jarul tey, jarul def dara, jël nii rek ndànk di placer ndànk ci four bi, ci plat bi nga xam ne moom mooy dem ci four bi. Bokk ci placer ndànk nii rek, lem ko ci ndànk. Macha Allah tabarakallah. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaar. Gis nga lu mu gën a tàcc gën a baax, parce que day gën a gaaw a ñor rek. Mais four moom xam nga lu ci dugg rek, macha Allah tabarakallah, day daal di kii. Def ko noonu. Lii comme mën na xaar pour beneen jour, comme yow yaa xam sa quantité bi nga xam ne moo lay doy, nga teg ko na le, bàyyindi tuuti four bi muy tàng. Taamuwuñ nag di dugal ay bagage ci four bi te tàngul. Léegi kon bu ñu paree rek, bu génnee ci four bi rek, bagage yi nga koy booleel. Léegi waxoon naa leen sama soble bii nga xam ne bariwul, parce que ça dépend ci yow rek, boo bëggul soble sax mën nga ko ci bañ a def. Mais soble bi bu ma dugalee bagage yi ci four ba pare, dama koy daggate teg ko noonu ci booru four bi. Voilà, mën nañ koo def nii sax en attendant dagg ko nii rek nga koy daggee mu taxawee nii. Nga xam ne boo demee ba sa kii bi ñor, danga ko ci teg tuuti rek mu xaw a laal tàngaayu four bi génn. Am na ñu nga xam ne taamu nañ ko, boo bëggul tam nga mën cee bañ a def soble, mais am na ñu nga xam ne bëgg nañ soble, moo tax ma def ci tuuti. Voilà, lu bari. Waaw mbokk yi, ba tey mi ngoog comme li ma leen waxoon léegi rek, taalande suñ tuuti suñu four, teg ci grillage bi nga xam ne moom mooy dox diggante, parce que du egg ba ci suuf. Bu eggee ba ci suufa suuf day gaaw a xam te du kii. Léegi na nga jël ko dugal ko nii ndànk nag, bàyyi ko fa nag di ko contrôler. Bii paa sax mu mën nga xaw a yokk tuuti gaz ba mu jóg rek, parce que comme genre lakk la. Mën nga yokk gaz ba mu jóg. Yaakaar naa ne même four bi sax mën na gën a wàcc tuuti, comme tàngagul lool. Profité ji balaa muy tàng bu baax, mën na tege nii ci kii bi. Ok, léegi ñu teg ko nii rek mu gën a wàcc tuuti bale. Aywa, ñu bàyyi ko en attendant muy jóg, ñu dagg suñu tamaate. Xoolal tamaate bi nii, boo ko raxasee ba mu set, yaa xam nu mu la gënale, mais man nii laa koy def. Comme ça du jaaxal xale yi bu ñuy lekk muy law-law yi noonu. Mën nga ko dagg tam dagg bu nga xamante ne que si bu yaatu la, comme tranche bi nii rek mu yaatu, mais man nii laa ko bëggee, parce que façon mburu bi nga xamante ne si mooy dem ci hamburger bi dama ko changer. Comme ça daggin bi tamit dama koy changer sama manière bopp. Yaa ngi dégg, nga defe ko nii. Voilà. Waaw mbokk yi, mi nga comme ni ma leen waxee woon, dagg bi nag yow yaa xool nu mu la arrangé rek, macha Allah. Waaw, am nañu ko xam ne dañ koy bàyyi mu gudd noonu yaatu, mais yow bu fekkee ni yow sa xale dañu bëgg nga daggal leen ko ba mu sew, kenn ku nekk ak nu mu la juboo rek mën nga ko def nii. Boo pare daf lay gën a dimbali ci chargé kii bi, mburu bi doo am problème kii bi mu ngoog. Voilà, léegi nga daal di koy def nii intras sa four muy ñor, sa gannaaw yàpp bi muy ñor ci four bi, macha Allah tabarakallah. Tegandi ko nii nag di xaar. Gis nga togg yi, togg yu gaaw rek, tak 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 tak, ngay pare rek jël yàpp bi xar dugal ci biir, jël mayonnaise bi def ci, jël ketchup bi def ci, pare ci.
Xam naa tuuti ci kanam rek, incha Allah, ñu gën a dikkaat. Léegi xam naa sama four bi, ñu xool ko, ñu xool ba xam comme dama ko wàccee woon ba ci suuf. Gis nga rek mi ngi commencé am lu muy def nii. Ci kanam rek, incha Allah, ñu xool ndax mi ngi jóg wala déet. Léegi man nañ ko bàyyiwaat ba ci kanam, comme moom lakk la, nañ ko bàyyi rek mu xaw ko jege tuuti rek ndax yàpp bi ñor bu baax ci biir. Ok, kon ba ci kanam, soxna yi.